Guys, yaa xayti Mawlana, yéen a ngi ànd ak suñu people ci bi cay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la ki nga xamante ne mooy Pawlish Mbaye ak Wally, instant bi ñoom ñooy def buzz ci réseaux sociaux yi, ndax ki nga xamante ne mooy Wally dafa demoon ci benn daralu xar, daal di fay gis benn xar boo xamante ne nii dafa daa di nuroo ak Pawlish Mbaye. Waaye ba mu gisee xar bi rek, daal di laaj borom xar bi ndax xar bi day jaay xar bi. Borom xar bi ne ko waaw, am na ku muy nurool, daal di wax turu ka muy nurool. Waaye Wally daal di ko ne déedéet, mënta nuroo kooku, xar bi Pawlish Mbaye rek lay nurool, wax ma ñaata lay jar rek ma daal di la koy jëndal. Ki nga xamante ne ni mooy jaay xar bi daal di reetaan ne ko déedéet, mu ne ko xar bi munoo wax a wax a wax ba nuroowul ak Pawlish Mbaye, ndax xar bi Pawlish Mbaye lay nurool. Waaye xar bi ba ñu xoolee kanam geeg bët yu sew yeeg, nee naa la ak gémmiñ gi, boo ko xoolee rek wax dëgg fa Yàlla neexul ba neexul nag, ñu baal ñu ci kàddu gi, waaye xar ba dafa daal di nuroog Pawlish Mbaye. Pawlish Mbaye nag yëf ya daal di koy naqari lool, mu daal di dem ba kër kookee nga xamante ne mooy Wally rek, daal di yóbbaale ay nenam. Nee naa la daal di sonné gardien ba, daal di koy tijjil, mu dugg ca garage ba fa nga xamante ne fa lay oto ya di gaare, muy ascenseur bi ngay jaar pour dem kër Wally. Jël nen ya di ko toj ca oto Wally boobee, di jël di toj naan kaan lu tax nga may tuddee xar, ndax sama doom dina màgg war a jàngi école, ñu naan ko sa baay nen xar la tudd rek. Nga gis muy toj nen ya, muy di toj nen ya. Xaw ma nag li muy def noonu tojtal la ci Wally, ñu jaarale ko noonu ou pas, ndax nee naa la nen yu ñu toj moom tojtal lay doon ci boroom. Wally nag dafa nekk nit koo xamante ne laal yokku la. Nee naa la boo waxee ci moom lu tuut da ngay yokku. Moo tax nag comme Pawlish Mbaye dafa fayoon dem ba kër Mbaye Gueye Faye toog fa nekk Fayland, fi mu nekk nii buzz baa ko topp. Nee naa la Wally ku ko laal yokku, waaye fi mu nekk nii Pawlish yow yaa war a fay Wally nag. Yow mi nga xamante ne Wally dala taalaat ba nga tàkk, yaa ngi jax-jaxi, yow yaa war a fayaat Wally. Daf la wax ne da nga nuroog xar bi nga mer ci, waaye waroo cee mer, ndax fi mu nekk nii buzz bi nga jaa di gàddu rek di daw ak moom. Ku nekk ngi naan Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye, internet bi foo tourné rek ñëpp a ngi naan Pawlish Mbaye, Pawlish Mbaye. Kon Pawlish, dama bëgg rek nga yëkkati xaalis bu bëri daal di koy fay Wally, ndax li la Wally defal doon nga dund ci àddina ba dee te doo gis ku la ko defal. Ndax nag nga demoon ba Fayland kenn waxatul ci yow, jaay nga sandwich, nee naa la def nga lu nekk pour nit ñi di wax ci yow, waaye nga dem Fayland rek toog fa, mu daal di lay jëli Fayland googu nga nekkoon, jëli la kër Mbaye Gueye Faye rek, daal di lay indiwaat ci game bi. Fi mu nekk nii game bi moom yaa ko téye nii boo bëggee dégg-dégg. Kon nag da nga war a remercier bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Wally, waaye da nga war a yëkkati xaalis fay ko. Maria Sin may sa biige nag, Maria Sin Mar xolam bu rafet, nee naa la ku ko laal yokku, ku ko yéene jàmm, jàmm rek ngay am. Waaye saa yoo waxee ci moom rek say mbir day daal di tàkk rek, te la lay fayaat du daal di yomb. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, Pawlish nuroo nga xar bi torop comme ni mu ko waxee, waaye moom ampleur bi nga xamante ne moom la wax ji jël sax xaaru ko ci woon, waaye ampleur bi nga xamante ne moom la xar bi jël fi mu nekk nii réseaux sociaux yi foo tourné rek Pawlish Mbaye xar bi, Pawlish Mbaye xar bi. Di ku nag li ngay wax ne que sa doom yi dinañ màgg ñu koy wax loolu, loolu du ci mën a am, ndax nee naa la Sénégal fii ku la xami di dégg na la nga nekk nag xaritu Wally, nga bëgg a Wally lool. Li ngay def yëpp bëgg a Wally la bokk rek, waaye li ngay def yëpp bëgg a yokku. Ñun xam nañ la, on se connaît, du ñu wax dara lu ñaaw ci yow nag, ndax yow buñ nee la koo bëgg sa xol boobu ku ko xar Wally nga fay toog fekk rek mu daal di frenkulaayu. Koo ne bëgg nga ko ku dul Wally rek da ngay nax sa bopp. Nga daal di nekk nit ku baax, nit ku gën, nit ku riche, nit ku bëri valeur, nit ku am soxna su rafet. Waaye yow boo ñaawee ba mel ni xar bi, sa soxna rafet na, ah car macha Allah. Boo ñaawee ba mel ni xar bi, Yàlla teral na la nga am ñaari seex, c'est pas évident. En tout cas daal boo bëggee dégg-dégg ba bëgg a dégg-dégg, Maria Sine gis naa sax ñu génn naan dafa porter plainte Pawlish, amul sa jot. Mu nga ci ay tournéem yu xeere, suñu président de tous les présidents mu nga ci ay tournéem yu xeere di ko def. Nee naa la Wally moom yooyu bu defee li muy def ba pare rek moom day daal di jël vol bi rek daal di dem bàyyi fi poussière bi nag. Ñii naan wee, ñii naan ñeew, ñii naan mbee, ñii naan ŋaa. Xoola mu daal di jël vol bi rek daal di wutali foofee ca Italie, daal di dem def ay tournéem yu am solo. Nee naa la moom benn tànk baa ngi Sénégal, beneen baa ngi ci avion yi. Xanaa kon Yàlla teral na ko. Naaru jaaga chéri soxna ay dara Karara, nee naa la mu dégg daali démb, daali tey, daali Masaya, waaye nee naa la mu am personnalité ak dignité. Wally nag ku ko xamul nee naa la dégg nga ko, laal yokku la nag. Pawlish nag lii la Wally defal amoo payam, may ñu jàmm.
Da nga fayoon ba dem Finlande. Bu la Waly yëkkatee taalaat la fi mu nekk nii sa xol a ngi gundaandaat di neex. Nañ waxante dëgg, maag yow ay wax. Sa xol a ngi gundaandaat di neex. Bës bii nga teye nii mu soo ko am. Te Waly tey bu génnul woon tuddee la xar bi, kan moo tuddati Pawlish Mbaye? Kan moo waxati say wax? Yow kenn daa waxati woon say wax. Yow yaa nga fayoon ba dem kër Mbaye Gueye Faye, jóge fa dem Finlande. Kan moo fi waxati woon naan Pawlish dugg na fii, génn na fi? Waaye fi mu nekk nii buzz bi yaa ko téye, internet bi foo tourné buzz buzz buzz. Yow boo demee sax di pelente Waly, policier dama ragal ñu ne la toogal fii, yow la ñuy jàpp, duñ jàpp Waly. Ay dama xam ne kat yow Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi kër yi employé yor am ñu boote ci ginnaawam, muy liggéey nekkee ci dëkk bi di yokk kiiwu dëkk bi, nuñ koy waxee ressource lañ koy wax, xaw ma koom-koomu dëkk bi, muy yokk koom-koomu koy xaw ma koom-koomu dëkk bi, muy yokk koom-koomu dëkk bi. Waa dama ne yow Pawlish Mbaye, yow kan nga yab yow Pawlish tamit, suñu président de toutes les présidents, te yow yaa ñu gën a bëgg a Waly sax. Yow ku ubbi sa xol boobu Waly la fay fekk mu fereng pulaayu. Ah waay, may ñu jàmm nag. Te boo paree nag nga daal di dem nag raxasi ji nen ya nga sotti ca këram ba mu set, bombu kaak omook ordu sawel ba mu set, raxas ko ba mu set. Man moom bu doon maay Waly, wax dëgg fa Yàlla danga may fay, ndax da nga fayoon mu taal la. Fay gi nga fay mu taal la nag, yow yaa ko ci war a fay. Mais yow paa nga nekk fii naan waaw dama koy porter plainte. Waaw, porteel Waly plainte nga xool ndax dinañ ko jàpp. Yow la ñuy jàpp boo porté Waly plainte. Bés boo ko porté plainte di nga bëgg sa tabaski neex te du neex. Moo gën ci yow, baax ci yow. Xar yu baax yi moo koy joxe, ndugg yu baax yi moo koy joxe, xaalis yu meilleur yi moo koy joxe, enveloppe yu duun yi moo koy joxe. Waaye yow yaa xayti mu laanaa boo porté Waly plainte, yow foo jëlee xarum tabaski? Tamit nañ waxante dëgg. Ah borom jéeg bu rafet bu riche bi Pawlish, xam nga man sa soxnaa tax man du ma la bëgg a wax lu la metti. Yow yaa xayti mu laanaa boo porté plainte Waly, yow fooy jëlee tabaski bu neex? Yow ku lay jëndal xar nag? Nañ waxante dëgg, maag yow ay wax. Waly sa xarit la, yow yaay moom mooy yow, kenn xëjul seen diggante. Ñaari guro ngeen, bu ñu xaaree benn bu buñ ko xaree nii, yaay moom mooy yow. Kon kay yaa xayti mu laanaa bës bi fi mu nekk nii fay ñu ñun faramaareen dag ñoo war a fay. Fayal Waly waay mu gaaw, génneel nga battre ko ci li mu la defal nii. Battre nga fi mu nekk nii raccord bi, ndax nee naa la internet bi foo munti tourner rek Pawlish Mbaye Waly ngay dégg, Pawlish Mbaye Waly, Pawlish Mbaye Waly. Yaa xayti mu laana da nga mën a fay Waly loolu. E ala kama sàlla naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Lissa Tine moomu nga xamante ne ñu bëri ñu ngi wax ci problème bi nga xamante ne moo ko dal, ñu koy massawu di massawu njabootam bu baax a baax. Ku wax Lissa Tine nag wax doomu Bawol Bawol, ndax nee naa la diggante réew maawo, Réfane, Xombol, Newraan, Tubaatul, dëkk yooyu yëpp benn dëkk la rek, ñoom ñëpp ku ci xewle rek sa morom day ñëw. Ñu koy massawu bu baax a baax a baax famille wam bi nga xamante ne ak ay entourage am ak ay njabootam, ñu ngi leen di massawu bu baax a baax a baax. Tey laa leen di wax góor naka la mel. Néew ma jëkkëram moo ko rey, je pèse bien mes mots. Li may wax concerné wul sax jëkkëram parce que xaw ma ko man te du ma wax lu ma xamul, mais en tout cas ñu ngi koy massawu. Mais leen laa la bëgg a wax ci góoru Sénégal, dañoo aigri, hypocrite, égoïste, naafeq, soxor. Góoru sénégalais bu la bàyyee du bëgg beneen góor utiliser la, jëriñu la. Je pèse bien mes mots encore une fois, néew ma Lissa Tine jëkkëram noonu la ko def, mais dama ne la majeure partie des gens, jigéen yi nga xamante ne ñooy sëy ak seen jëkkër ba divorcé, bu faites très attention, très attention, parce que góor dafa égoïste, dafa aigri. Góor bu la bàyyee du bëggaat beneen góor jëriñu la. Am na góor ñoo xam ne buñ la bàyyee duñ la bàyyi nga nekk ci sa jàmm, du ñu bëggaat beneen góor jëriñu la. Moo tax di coup dañ lay bëgg a jël, xëy na mun nañ ko séquestrer wala Yàlla tere ñu rey ko, Yàlla rek a xam, kenn xamul. Te man du ma juger parce que xaw ma jëkkëram, du ma ne dafa bon moo ko def parce que xaw ma ko, je la connais même pas. En tout cas suñu dëkk yi sorantewul, ñun ay Bawol Bawol lañu. Xëy na dañoo juddoo Dakar, yaroo fi, yàgg fi, waaye ay Bawol Bawol lañu. Mais daal ñu ngi ñaan Yàlla mu daal di koy niit ba njabootam daal di koy gis, ndax yaay dafa sori ci doom, ndax yaay mooy nekk li nga xamante ne bu mbir xewee rek moom moo cay gën a sonn sax ka papaam. Waaye dégg naa nag papaam moo ubbi enquête bi pour ñu di def enquête bi. Wax dëgg fa Yàlla, kon mention spéciale à ki nga xamante ne mooy papaam, ndax nee naa la bu dee yar njaboot ak aar ak yiir rek def na ko, ndax xale nag da nga koy yar mu màgg, xëy na am beneen melokaan boo xamante ne da koy mel rek. Waaye ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla daal di koy nit da ba indiwaat ko ci jàmm ak salaam.
Mais dama leen bëgg ne yéen ñiy sëy ba pare ngeen divorcé, def leen très attention ak góor ñi nga xamante ne ñoom ngeen doon sëyal, parce que góor bu la bàyyee du bëgg keneen jëriñu la. Góor bu la bàyyi te doyalul ci yow moo gën a metti jigéen bàyyi la te doyalul ci yow, parce que yërmande bi jigéen di am, góor mënu ko am. Góor mënut a supporter beneen jigéen ñëw, beneen góor ñëw di la jëriñoo. De ce fait que parfois nga divorcé ak nit, mun na la wootal ba nga ñëw mu def la naka sudul noonu. Neew ma de, neew ma jëkkëru Lissa Tine noonu la def de. Dama ne la majeure partie des gens yi nga xamante ne ñooy sëy ba pare ñu divorcé, du ñu bëgg seen soxna keneen di ko jël di leen jëriñoo, parce que divorce day am parfois ba ci tribunal yi sax da ngay gis ne que ñoom du ñu bëgg a gaaw a tas sëy, parce que dañuy bàyyi ba xam ba xool est-ce que ñoom ñaar du ñu mën a nekkaat. Ndax mun nga bëgg a nit ngeen xuloo wala ngeen xeex wala ngeen am problème ba ngeen divorcé, ngeen delluwaat ci suuf. Di coup problème yu bëri tribunal loolu dafa bëri, waaye boo ñëwee rek dañ lay renvoyer di la jox ay dates yoo xamante ne est-ce que du ngeen mun toogaat waxtaan, est-ce que du ngeen delluwaat, parce que jigéen ñi tamit parfois ñu bàyyi seen jëkkër di gisantewaat ak ñoom ci suuf. La majeure partie des gens loolu la ñuy def. Bu ñu xamee ne que da nga am beneen copain, seen xol mun na tàng wala mer jàppaleen, ñu daal di def lu ñu warul woon def. Mais en tout cas daal lu ma mën a wax ba mun ko wax, Lissa Tine ñu ngi ñaanal famille wam yëpp, Yàlla daal di koy niit ba indilaat ñu ko, ndax wax dëgg fa Yàlla nit ku baax la, ndax nag nit ku baax weesuwul nga baax ba toog ci sa sëy ba am fa njaboot. Xëy na nag divorce day am, erreur ta nit ba indilaat ñu ko, ndax wax dëgg fa Yàlla nit ku baax la, ndax nag nit ku baax weesuwul nga baax ba toog ci sa sëy ba am fa njaboot. Xëy na nag divorce day am, erreur tamit day am, mais ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla niit rek daal di koy delloo siwaat ci këram, di ko ñaanal ñëpp. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci lan tabaski bi mi ngi ñëw. Nit yi ñu ngi dem marché di jënd ay affaire, ñii di dugg fii di génn fii. Ku wax tabaski Sénégal nag da ngay wax ne marché yi dafay daal di xumb, ku nekk da ngay bëgg a dem di jëndal sa njaboot. Góor ñi yéen laay wax, bu ngeen yoratee seen jabar yi, dee leen leen jox lu ñu mën a jëndal seen doom yi ci lu doy, moo gën ngeen jël xaalis ba di ko doxaanee doon ay sàmba àllaar. Jigéen ñi sonn nañ de, natt yu nattoo natt dañ ciy bokk. Pour lan bu tabaski ñëwee natt yooyu ñuy bokk sax 100 francs wu Mali duñ ci lekk lu neex, lépp seen njaboot lañ koy jëndal ay yére dàll, parce que jigéen dafa bëgg sutura et puis jigéen dafa bëgg njaboot. Yenn saa yi jigéen day dawa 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 daw ci doomam ba njëriñ la sax du ko fekkee. Ji góor ñi nañuy jàppale jigéen ñi ci biir kër yi, nañ leen di jox lu doy. Da ngay gis góor yor xaalis boo xamante ne mu war koo jox jabaram, du ko jox jabaram, day dem fekk benn balla puuti bu nekk ca mbedd ma, benn sàmba àllaar boo xamante ne tekkiwul dara, yow defoo ci 100 francs gel nga jël jox ko xaalis bu day noonu. Te yow sa jabar bi nga xamante ne moo toog ci biir kër gi di la yoral sa njaboot, di la guddil, di la bëccëgal, yow munoo ko jox 100 francs yu mu téyee sax pour jëndal ci sa ay doom li nga xamante ne mooy yére dàll. Te ku nekk xam na ne bu tabaski ñëwee xale yi dañuy jooy bëgg lu bees, parce que bu dee jigéen rek moom mun na toog bañ a am dara, mais ku nekk xam na ne xale yi dañuy bëgg di jooy, di bëgg lu bees, bëgg a yére, bëgg a dàll, te jamono dafa metti, la vie est chère. Kon góor ñi nañuy dawal yërmande, nañuy jàppale seen soxna yi, nañ leen di jox. Am na góor ñoo xam ne nag dañu teg bët seen soxna yi. Yow da ngay gis sa jabar mu ngi jaayantu ay njaayantu yu ndaw sax, bu la laajee dara nga naan kaan li ngay jaay lan la lay jëriñ, mais li muy jaay lan la koy yow da nga ko li nga warloog moom da nga ko war a jox, li nga ko war a jox da nga ko war a jox ba mu mët. Bàyyi leen di jël seen bët yi di ko teg seen soxna yi, ngeen doon ay sàmba alaar. Gis nga nag soxna ak doom ñoo bokk yem, koo ci teralul Yàlla du la teral. Boo yoree sab xaalis di ko pasar pasaree, munoo wax yow ba sa wërsëg bii di toog ci sa loxo bi nga ciy def lu am fulla ak fayda. Sàmba àllaar ngay doon, sa àll bi di la gërëm, waaye xaalis bu ñëw tamit day naaw comme ngelaw, doo ci gis dara loo xamante ne lu am importance la loo ci def. Diku nag nañuy jàppale soxna yi, nañuy jàppale jigéen ñi. Bu tabaski ñëw wala événement nañ leen di dimbali, di leen jox loo xamante ne nii mun nañ ko tey. Waaye da ngay gis jigéen bu teggi ay natam sax dem jënd greffage di sagal jëkkëram, naan moo ma jëndal greffage bi, sama jëkkër moo ma jëndal greffage bi. Ban góor moo fiy jëndal jigéen greffage? Amul. Seen gel yi la ñuy jëndal greffage. Jigéen ñi dañu bëri sutura, dañuy suturaal seen seen jëkkër yi. Ñëw naan sama jëkkër moo ma jëndal greffage, sama jëkkër moo ma envoyé vocal bi. Mun nañu transférer vocal ba wax comme si ay góor lañu sax ne sama jëkkër moo ma envoyé vocal bi. Loolu yëpp ci sagal sa jëkkër la. Mais moo tax góor ñi ñu war di jàppale seen jabar yi.
Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adam, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de la dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi mu neex a neex a neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Pawlish Mbaye fi mu nekk nii bës bi yaa ko téye, yow da nga war a fay Wally lu rëy, lu xeere nga ko war a jox. Konkorong koŋ googu met sob di wax lu wow koŋ nga war a yëkkati jox Wally. Yow bës bi nga am da nga ko amoon, da nga ko xalaatoon a am, fayoon nga ba dem Finlande. Pawlish fayal Wally waay mu gaaw tamit, te bu te sanan yi nga toj fee nga dem raxas ko. Ah, yàlla baax na nag. Hello la famille, nee naa la tabaski baa ngi ñëw. Kuy aawo rek yëkkatil sa loxo ca kaw, ngeen mën a derese, ngeen set, ngeen civilisé, ngeen bëri ay valeur. Ana ñaareel yu salte yi, seen sër yi dégg naa moom ngeen di pomper palaat yi ngeen di dressé bu mu ñu topp ci tabaski ren bi. Yàlla baax na.